Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan. Tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Mustafa. Kila am médaille fii saayirin bada baatinin hinayatuhu xablal wilayati Mustafa. Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak Ndaam di kër ndeyam. Ña doon kaañi kankaang mbaa koleyram fa Mustafa.
Sant gi nuy sant suñu borom subhaanahu wa taala ci ànd gi nu ànd ak yow, ndax wóor nañu ni lu ànd ak ku baax di maye ëllëg kenn duñu ko ëppale. Te diiru nga toog ci jotaay bi, ñi nga fi wuutu sun mag ñi nga xam ni ñoo jamono te woon ak ñoom di toxal ay ndigal mu bàyyi ko ci ñoom, di ñëw ci ñoom mbooloo mi, ñu koy def defin wu rafet, defin wu sell, di dégg seeni cant ak seeni ngërëm. Waaye ba nga agsee ak léegi, at mu jot dana gàccaal at ma weesu ci ay tawféex, te loolu xam na ni ànd ngeen ànd ak yow rek moo nu ko may. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Mbooloo mi sëriñ bi jàmbatun dara, jàmbatun jamono, jàmbatun xat-xat, jàmbatun lenn lenn sëriñ bi. Xel yu dal la nu àndal, yaakaar ju wóor, pas-pas buy dolle, ndax wóor nañu ni feeg ñoo ngi sa ginnaaw, feeg ñoo ngi sa ginnaaw, lu nu song danañ ko daan te lu nu song ñu daaneel. Diggante daaw ak ren li ñu jéggi ci ay yitte ak i liggéey ak i taxaw ba daayira day daayira ba léegi suñu xel musta xalaat lu mel noonu. Te lu nu jub rek xel yi di xalaat nuñ koy defe, waaye bu agsee dana yéwén yéwén boo xam ne dañ naan lii fu mu jaar. Waaye sëñ Ibra Jaw saa bu day dalal xel yi ni leen kii nu àndal daal bu nu dëgëralee suñuy pas-pas, bañ a tiit, bañ a ragal, adduna bépp bu nu xëyoon ni ci yéen leen jëm si, bu ñu ko nangoo bu ñuy ñëw danañu fekkal lu leen sukk lu leen terale. Ndax kii nu àndal mbir mu ne bu nu jubee suñu jëmm danañu gis, waaye moom ma nekk suñu biir. Moo tax lu nu song daaneel nañ ko. Cant yu rëy yi ñuy cant ci jëf yu rëy yi ñuy jëfal mbooleem section yi fay jaar. Sëriñ bi sëñ Modou Ndoye nee na jëmm yi nga jàkkaarloo seeni pas-pas ak seenu cofeel ci yow ak seenu gëm tax na at mu jot danañ defee teraanga joo xam ne dana gàccaal ak ya jiitu te du yàq dara ci bis bii ak liñ ci war a def. Loolu nag li sëñ Ibra Jaw wax rek lay dëggal. Taalibe yi nangul nan la sëriñ bi, seen xol yi fees na sa jëmm ji dell, boolewul laa kenn ci seen xol yi, yow dong la nu bëgg. Seen gët yi jëmalewul ko ci kenn, yow rek la ñuy xool. Sàll wi nga teg suñ kanam it muy Ahibaahil Xadim li nusrati diini xawim, mooy sunu xëy, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, moom la ñuy waaje, moom la ñuy wàllee, fas ñu ko yéene boole ak lenn. Te ba ñu ko waree ak léegi di ñu ko waxe, saa bu ñu xëyee rek lu mën a doon dañuy tiim, waaye du agsi ci ñun mukk. Te loolu tawféex joo ci def ak jubóogoo jubóog sa borom ba lépp loo yëkkati wala nga teg sa làmmiñ tudd ko, ku ko song dana xam ni mbirum Yàlla mu raxul dara la. Kon yàlla na la fi suñ borom yàggal, yàlla na la suñ borom wéral. Na nga xam ne daal jàkk jaam yi nga jàkkaarloo sëriñ bi boroomi pas-pas lañu, boroomi yitte lañu, boroomi passif lañu. Doole yi de bariwut ci ñu bari, waaye ñàkk ñu dara, ndax luñ mën a am buñ déggee sa ndigal lépp lépp yëkkati nañ ko andi. Bu doyut it, bu jeexut it, ñu laxas suñ ndigg wutiwaat leneen. Fii ak sa yitte mi ngi suñ kanam, amuñu jenn yitte ju dul loolu. Loolu noo ngi la koy seeral, amuñu jenn yitte lu dul sa yitte, lu dul ndigal lu bàyyi ko Cheikh Amadou Lamine jaar ci Ahibaahil Xadim ñëw ci ñun. Suñ mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci tool yi, seen pas-pas ak seen yitte ci liggéey bi sëriñ bi kawe na lool.
Yàgg nañ lool ci daayira ci Serigne Cheikh, Serigne Mouhamed ba ci sa jotaay bi, waaye gis nañ ci ñoom pas-pas boo xam ne wóor nañu ni cofeel gi wax ci yow ak pas-pas bi wér na, ndax seen kattan ak seen doole àggut ci lii ñuy jëf ci liggéey bi. Ñoo ngi la koy seeral wér a wér, nga yokk leen a ñaanal suñu borom yokk seen i xéewal. Nawet bii nga xam ni li ëpp seen yitte ci lañ ko jëmale, suñu borom def ci barke mu bari lool tan muurloo ko. Ñi nga xam ne ñooy doomi dëkk bi ne ca bitim réew di liggéey di yónnee seen i addi yi muy jaar ci ñun di ñëw ci yow it, ñu ñaan suñu borom yokk seen i xéewal ba saa bu ndigal jógatee ñu am loo xam ne bu ñëwee dana bokk ci liggéey bi, dana bokk ci li ñuy barkeeloo. Sëriñ bi daal wax dëgg Yàlla dañuy jéggalu ndax li nga yendoo tey yitte yi bari na, coono yi bari na, waaye mënuñoo ñàkk a jeexale nag yeesalaat suñu pas-pas ak suñu njébbal ci jotaay bi. Ndax guddi gii kat mooy guddi gi gënal Sëriñ Tuubaa ci ay guddam. Ñu xam fi nga ko teg ak ni nga ko fonke, moo tax saa boo nu ñaanalee ba nu jógee ci jotaay bi ña ngay waajal jotaayub déwén ba.
Dëgg-dëgg Ahibahil Khadim suñ ko ku ko xamoon daanaka dootoo def dara dootul fas yéene nag sëñ bi am li bëgg ci liggéey bi. Ba loo noonu kon noonu la ñuy ñore, te xam nañ loolu mi ngi ci mbooloo mi it. Kon nee na jéego yéen ciy dox yépp yëg na ko, gis na ko, jëwriñ yi mi ngi koy indi ci moom. Foofu waay mën a nekk ak koo mën a doon ak lu ruqi ruqi, na nga xam ne liggéey bi loo ci def sëriñ bi nee na teg na ci bëtam te téye na ko, tey dana ko jébbal sëñ Tuubaa. Waxoon na fii ne sëñ Tuubaa koy liggéeyloo te jumtukaay bi nga koy liggéeyloo ngi nii. Kon nag nee na mi ngi set, xolom sedd na ci bu janoo ak yéen ci melokaan yi. Soxna yi, soxna sëriñ bi neen gis na leen bu baax a baax, ndax li tax mu léegi suñu waxee mu boole ci tudd soxna yi, dëgg la mbooloo mépp mel, waaye gis na ne mbooloo mu fi ñëw mu ne moo xam fii la, moo xam Daaru Minam la, fu mu mën a doon, jëwriñ yi daan ko seereel ne ko jigéen ñi kat, soxna yi kat ay jàmbar lañ ci liggéey bi. Kon nee na na ngeen xam ne li ngeen di def ci liggéey bi seen jëwriñ yaa ko yëg na ko, gis na ko de, yëg na ko, gis na ko baax a baax a baax. Kon nag nee na jërë ngeen jëf, da ngeen xam ne yéen a ngi liggéeyal ko mat a liggéeyal. La ci des nag mooy nee na mi ngi fàttaliwaat ak soññaat li ko gën a ñor ci àdduna, te mooy sax ci jaamu Yàlla. Bu sañoon day kuy kokam foo mën a nekk, ndigali suñu borom yi moom doo ko sàggane, ndigali suñu borom yi doo ko sàggane mukk. Kuy dem na nga yóbbaale lool.
Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan. Tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Mustafa. Kila am médaille fii saayirin bada baatinin xinaayatuhu xablal wilayati Mustafa. Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak Ndaam di kër ndeyam, ña doon kaañi kankaang mbaa koleyram fa Mustafa.